Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Tey bisu fàttaliku la boo xam ne nii marqué woon na l'histoire du Sénégal, muy xeex boobu ngeen déggoon ci atum 1865, muy bataille bi nga xam ne Pathé Badiane ak kii di Maba Diakhou Ba daal di woon nañ malmené ñii di Français yi, daal di leen duma, nangu seen kënu yi, gaare ko ca Nioro. Muy xeex boobu nga xam ne nii daal di woon ngeen koy dégg, mu nekk ci histoire bu Sénégal, nga xam ne sunuy maam yi démb yi ñoom ñoo ko daal di woon def. Muy xeex bu siiw boobu doxoon ci diggante ñii di armée française ak ñii di Pathé Badiane ak kile di Maba Diakhou Ba, nga xam ne nii moom histoire am siiw na ak am Pathé Badiane moome nga xam ne ca Nioro lañ daal di woon jàpp ñii di tubaab bi, bañ leen bëggee duma, nangu kënu tubaab bi, daal di ko gaare foofa ca diwaan bu Nioro. Muy xeex boo xamante ni nag ñoom dañoo défier woon tubaab bi, muy armée française bi nga xam ne bëggoon a songu faagaagal leen, ñu daal di jeex. Kon nag ñuy xam ne nag Sénégal ba tey ñii di jàmbaari démb yi ñoom ñoo daal di fàkkal Sénégal ba tey jile jàmm daal di fi am, ndax na ñoom yàgg nañoo combat ak ñii di Français yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, dekkoon ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu colonisé woon, daan ñu fitnaal, daan ñu sonnal, di ñu buntaxatal. Naka noonu nag kile di Hampâté Badiane ak Maba Diakhou Ba, bis ni tey ci atu 1904 1865 lañ daal di woon xeex ak tubaab bi, nangu seen i kënu, nangu seen i ngànnaay, daal di yóbbu kënu ya gaare ko foofu ca Nioro Drip.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.